Amee téléspectateurs yi safoo di seetaan Thiès Events yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbég ak contentement comme nañ koy defee saa su ne, ñëw ci seen émission Chronique de la semaine, fas yéene cee waxtaan ci actualité yi nga xamante ni am na ci réew mi. Bi ci jiitu tey bi ñuy waxtaanee mooy wàllum parrainage bi. Dinañ waxtaan tamit ci entre opposition ak pouvoir. Fan yi gis nañ génn yi ñu génn ci jëm ci yenn ci ay détails. Ñu ñuy ñëpp nag di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre Thiès Events comme niñ koy defee saa su ne rek, di partager ak ñun, di nu wax seen cofeel ci nga li nga xamante ni mooy chronique bi ñuy def ak yenn waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi koy def fii si biir Thiès Events. Ñu ngi ñuy ñëpp di bëgg ñëpp. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee li nga xamante ni jamono ji gis nañ ko muy coow lu bari ci affaire parrainage bi. Ñu bëgg see indi ay leeral. Affaire parrainage bi daa doon benn affaire boo xamante ni man mënu man nangu opposition bàyyi ba tey ci élection législative yi ñu ne dañuy bañ parrainage. Ndax démb bi nga xamante ni ku ne da doon damal sa bopp muy élection 2019, nga xamante ni parrainage daa doon loo xamante ni baaxul ci dëkk, parce que mbir la boo xamante ni da ngay jéem a éliminer ñi nga xamante ni jàpp nga ne bu nu ñëwee ak yow campagne mën na am lu nu bëri lu nu wàññi ci yow. Parrainage du affaire démocratie. Démocratie mooy nga bàyyi ku bëgg a dem dem, luñ ko may ñu xam ne loolu lañ ko may, parce que Yàlla mooy fale. Xañ nit parrainage wala nga xañ ko mu dem ci ay liste warul mën a tee li war a am am. Ndax parrainage musu ñu cee d'accord depuis 2019. Ñoom boobu lañ waroon taxaw xeex ni parrainage ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Buñ ko xeexoon jamono jooju, xeex bi tax ñu naan xeex, bu ma nee xeex nag waxuma comme gars yi, boo nee xeex rek ñu foog ne dana la wàcc ci mbedd yi di taal ak i pën ak déedéet. Am na yoon boo xam ne voie boo xamante ne buñ fa awoon ak société bi waxtaan, jéem a trouver ñi ko war a bañ ñu bañ ko. Kon jàpp naa ne tey waxi parrainage duñ ko wax. Mais biñ ci élection 2019 danoo nangu parrainage, ñu gis ñu bëri ñoo xamante ni dañ leen a génn ci parrainage yi. Exemple, le cas de Bougane. Bougane, gars yi dañ koo génn ci parrainage yi, génn boo xamante ni wax dëggas neex Yàlla du génn bu jaar yoon, parce que bu dee campagne wàcc ci terrain bi, li ci Bougane def amul benn leader politique bu ko def. Am na ñu jàll, xam nga ni ay candidat wu Madické Niang, Madické Niang fan la mënee jàllee parrainage, ñu ne Bougane jàllul parrainage? Xam nga loolu du lu xel mën a nangu. Sonko ñemew ñu ko téye ci parrainage yi, parce que xam nañ ni buñ ko téewee moom mooy dëkk bi tàkk na. Ñemewu ñoo téye Sonko ci parrainage pur. Li Bougane liggéey, liggéeyu ko, maanaam ci wàcc terrain bi wër réew mi. Fu pur jàllee, Bougane mën na fa mën a jàll, ñeneen ak ñeneen war nañ faa mën a jàll. Kon donc da cee am loo xamante ni booba ñoom lan waroon taxaw bañ parrainage, ndax doonu loo xamante ni lu baax ci réew mi la. Parrainage baaxul ci réew parce que da ngay favoriser. Mënoon nañ def benn genre limité liste yi noo xamante ni ñoom seen biir war na mën a waxtaan ne kaat nangami liste mooy am. Bu amee lu ko ëpp, dañuy xool pourcentage bi, pourcentage wu campagne kii candidat yi, ñu créer leen benn genre élection boo xamante ni ñoom ñooy dem élection seen biir. Bu ko defee, bu ñu tànnee kenn, ñoom ñooñu ñu tànn mën nañ def par exemple ne 5 ñooy dem campagne, wala ñu ne 10 liste mooy am ci législatif yi. Ñu xool ñi nga xamante ni trois premières yi nga xamante ni ci élection présidentielle yi ñoom ñoo nekk au devant, ñooñu dañuy qualifier d'office. Bu ko defee, sept yi ci des dañuy jéem a def élection seen biir. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn, ñooñu ñëw fekk ci trois yi nga xamante ni ñoo jël première ci élection yi nga xamante ni moo jàll, muy 10 candidats, 10 listes. Ñi ci des ñëpp dem dugg ci liste yi. Jàpp naa loolu moo gën ay parrainage, parce que tey jii bu dee législatif yi nga bëgg ne da ngay def parrainage, ki nga xamante ni député Thiès la, Député boo xamante ni moom ay mbiri Thiès lay défendre. Comprendre kooku nan moo ci yoonam lu nekk Casamance? Xam nga, parrainage présidentiel, on peut dire, parce que présidentiel moom Sénégal gépp la concerne. Mais ay élection député, lan la ci parrainage wuti? Man jàpp naa ni loolu yëfi tappale la ak yëfi jéem a xool ñenn ci yenn opposition bi nu jéem a mbankalee. Mais législatif, parrainage amu ci yoon, parce que affaire de député, région bu ne dafa am ay député am. Wala sax yow boo nee da ngay def parrainage, mais parrainage bi na yem ci région bi. Nen ne région bu ne nan ne soxla na nangami voix. Mais nan la nit ki di bëgg a nekkee Thiès, war a doon député Thiès wala mu doon député Fatick, bëgg ne ko da ngay dem wuti nangami voix ci benn dëkk boo xamante ne xamu ko? Mais loolu jaarul yoon. Am na loo xamante ne xel mënu koo nangu. Am na loo xamante ne xel mënu koo nangu. Lu tax nag lii nii ma xam ni mën na jàll mooy ba mu amee 2019, ñoom xeexuñu ko li ci xeex bi ci war ba affaire yi jàll. Ku ci nekk da nga cee xool sa intérêt bopp. Tey bi nu àndee lan xam ni mën na leen a indil problème, mais loolu c'est à éviter. Ay affaire de parrainage, li ñuy ñaan ki nga xamante ne moo jiite réew mi mooy nan ko dindi ci élection législative yi, nan ko dindi ci législative yii, ndax amul sens. Wala bu fekkee dem nañ ba ne mënul ñàkk, parce que dañuy bañ ay liste yu bëri, ñu def région bu nekk foofu am ay parrainage. Mais nit ki mënul nekk Thiès di dem ne day lijjanti 15 000 voix fee. Kon kañ léegi nan ne léegi élection législative nan ko dindi, daf ko genre élection présidentielle. Dafa am loo xamante ni dafa logiqueul ci ay dégg-dégg, logiqueul ci gis, du lu kenn mën a nangu, du opposition, du nguur, du société civile. Kuy waxal Yàlla tey waxal Yàlla, dangaa war a xamante ni lii nii logiqueul. Voilà, logiqueul. Kon li ci am solo mooy nan éviter loolu, nan éviter affaire de parrainage yi nga xamante ni awul yoon, ni ñu ko bëgg a defee jaarul yoon. Nit ki mënul dëkk fii dem di lijjanti ay voix feneen. Bu doon loo xamante ni présidentielle la, nga xam présidentielle, région tey jii ki nga xamante ne moom moo soxla voix nit ñi, fépp fu nit nekk ci région bi soxla na voix yooyu, kooku mën na dem wuti fa ay voix. Présidentielle mën na dem parrainage, loolu moom nangu noonu ko, mais nan ko teg ci yoon. Ku jàll ñu bako, ku jàll ñu bako. Man li ma nangu ci élection législative yi ñu ciy def parrainage mooy que ni ku jàll nan ko bàyyi mu jàll tranquille. Ku matlewu ñu xam ne matlewu ko. Mais am na ñoo élection présidentielle yii ñu jàll, li ñu téye Bougane du lu jaar yoon. Xam nga ne fu nu bàyyi Madické Niang, Bougane war foon sax xand, ndax li mu liggéey, dañuy waxante dëgg, li mu liggéey ñenn ñi jàll liggéey yu ñu ko, qu'on se dise la vérité. Mais mënuñu koo téye. Élection yi am na yoo xamante ni dafa rafetul, dafa rafetul. Bougane citoyen la, Bougane nit la koo xamante ni dafa am lu mu bëgg, am na ci droit, am na droit laaj réew mi, am na droit laaj mairie Dakar, am na droit laaj lu ko neex. Mais ni ñu koy defee nii dafa ñaaw. Téye nañ ko présidentielle, ñëwaat téye ko ci mairie Dakar bi. Ah, loolu baaxul. Nan bàyyi jàmbur bi, am na droit, am na plein droit, moom ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni nit ñi ñu ngi, gars yi ñu ngi leen téye di leen xoxotal, nan leen leen bàyyi, nan leen leen bàyyi. Kon affaire de parrainage yi, loolu laa ci wax. Nin ko bëgg a defee jaar yoon. Législatif moom àndut ak parrainage, parce que nin ko waxee moo jaarul yoon. Affaire de député bu ne bañ nañ ko ba dañ ne député national am fi ay député la yoo xamante ne région bu ne da naan la lii député nga am. Mais parrainage yi na yem ci région yi. Bu ngeen demee bay parrainer, na yem ci région yi. Ñu ne région bu ne dañuy def, région bu ne cinq listes moo fay ne. Cinq listes yi, am na région yoo xam mën na ko ëpp. Exemple, ñu ne Thiès mën na am cinq listes. Cinq listes yi dañuy xool ñi ëpp ci ñi ëppale ay parrainage, ñoom ñooy dem ci élection yooyu. On peut dire là. Mais li ma mënta nangu mooy nga ne yow Thiès da nga fi am nangami kii voix, dem Ndar am fa nangami voix. Lan moo sama député bi Thiès, lan moo si yoonam Ndar? Yoonam newul ci Ndar. Kon loolu nan ko xoolaat, ndax du lu normal, du loo xamante ni lu mën a jëmale réew mi kanam la. Te fi mu ne nii, lépp loo xamante ni dafay taal réew mi, dañ ko war di moytu.
Dañ ko war di moytu parce que jamono jii fii réew mi toll ak li affaire yi di doxee, danoo war a éviter di def loo xamante ni day indi coow, muy côté pouvoir di côté opposition. Encore une fois, beneen bi topp mooy gis nañ opposition bi temps yi jóg nañ, ku nekk di casse sa droit. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Opposition jóg na wax, pouvoir jóg wax. Nanu respecter population bi parce que ñoom moomuñu ñu. Li amoon nag, yaa ngi dégg, mënatu la am. Mooy ñun ñu jàpp bu ñu soxlaa voix ci ñun la ñuy ñëw, te bu ñuy wax duñu sóoraale population bi. Ku liggéey, bu la liggéey ñoree, liggéeyal, mais am na ci ay détails yoo xamante ni nañ ko éviter. Opposition bi daa am lu ñu waxoon, dañ ne nan ko bàyyi mu àggale cinq mandat, nan ko bàyyi na mu àggale mandat bii nii, nan ko bàyyi. Mais am na yoo xam bu ñu ko bëggee créer, dañuy créer beneen groupement kiiwu maire, représentant des maires. Nee na ñoom dañuy créer seen bosu bopp. Léegi yow boo ko defee, Yàlla nattu la nga jël réew mi, opposition bi fi nekk ñoom créer seen bopp, ku ne créer seen fi bopp, du dem. Parce que ñoom loolu jàpp naa ne nan jéem a toog xoolaat, yaa ngi dégg, jéem a toog waxtaanaat, jéem a toog trouver waat solution, fexe maire opposition, maire société civile, maire pouvoir, ñoom ñëpp ñu bokk li ñuy nasandoo di ko nocceendoo. Moo gën ku ne di xëcc ci sa côté. Bu yàggee dan naa dañuy xam ne yéen ñii liggéeyal askan bi ñoru leen, mais liggéeyal seen bopp moo leen ñor. Kon na am na loo xamante ni lépp loo xam dañ koy def muy taal réew, wala dañ koy def muy indi ay problème ci réew mi, wala di indi jéye ci réew mi, war nañ koo éviter. Te boo xoolee ñaari sorties yi am yépp, seen wax du wax boo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la, mais luy taali réew mi la, muy pouvoir di opposition. Seen conférence de presse yépp ay waxi force la ñuy wax, kii di wane ne maay nguur, kii di wane ne moo dëkk bi. Yooyu amul sens. Respecté leen Sénégalais yi, da ngeen ñoo war a respecté, da ngeen ñoo war a jox cër. Mais ku ci am kii woote fii, génn sa benn conférence de presse, caméra yi wër nga wax lu la saf, kee tamit génn wax. Gis nga, boo jiitee yor nguur, am na ci yenn détails yoo xamante ni ak yenn wax yoo xamante ni da nga ko war a tegee côté. Nguur da nga ko jiitee, soo jiitee da ngay jéggale, di jëlale, di tànkam lu yenn yi. Lépp loo xamante ni tey leer na ne tey jii lii bu ma ko tontoo mën na indi jéye ci réew mi, mais bu ko def, bu ko def. Ku jiitu ñu wax la. Fii moom ku fi jiite, ku jël réew mi jiite ko, di nga dégg loo xamante ni mu lay neex di nga ko dégg, mu lay naqar di nga ko dégg. Soo liggéeyee dina ne la liggéeyoo fi dara, soo fi liggéeyul dara dana la liggéeyoo fi dara. Ñii ñi ngi naan da ngay yaa ngi liggéey, ñii ñi ngi naan li liggéeyoo. Li ci am solo mooy yow defal loo xamante ni bu réew mi bu la laajee sa bilan nga mën a am looy teg. Opposition tamit kenn mënul fexe ba li ngeen li nu war a wax duñ ko wax, ñoom li nu war a wax dañ koy wax. Parce que opposition day xool faay, du xool yow li nga liggéey lu baax mu di ko wax. Ay faay rek lay xool di ko teg. Loolu mënu leen ci dara, mënu leen nag faay bu nu génn wax ko ngeen ne da ngeen di taxaw défendre ko, wala da ngeen di génn ci tërë di ana ay lan moo fi jar tontu. Yaa ngi jëm ay élection législative, boo génnee waxal ci législative yi, mais lan ngeen di tontu? Sonko am na droit wax li mu wax, kenn mënu ko koo tee wax li mu wax, li mu sentir la wax, li mu gëm la wax. Loolu muy Sonko di Bougane di keneen ak keneen, li nga sentir te gëm ko ngay wax, mais toujours nañ koy teg ci respect. Li mu wax am na droit wax ko, am na droit wax ni wóoluwul diw, am na droit wax ni lii, am na droit wax ko. Mais loolu dafa jar nga génn nag di tontu, dan ngay tontu, looy tontu? Te problème am bii muy problème am bii ak Adji Sarr, lu nu war a jël la lijjanti ko une bonne fois pour toutes, parce que ay mbir la yoo xamante ne mën na jëlal réew mi. Gis nga dossier daa am yenn dossier yoo xamante ne dañ ko war a lijjanti mu jàll, parce que coow li mu ñu jural, li mu jural Sénégalais yi, jàpp naa ni coow la loo xamante ni ci man li ma gëm mooy waratuñ ko sax di ko yëkkatiwaat, waruñu di ko yëkkatiwaat. Sonko Adji Sarr am na lu ko gën a pire te gars yi teg nañ ci seen tànk. Kon nan moytu di indi ay mbir yoo xamante ni day taal réew mi. Fi mu ne nii réew mi nii mu nekkee, gars yi liggéey amu fi, affaire yi metti na, pour nga fayee ko sax problème la, nga bëgg a wëlbati ko.
Waa du ñu indil ay problème yoo xamante ni ñun taluñu ko, Sénégalais yi taluñu ko. Comprendre nga? Élection locale yi jàll na, jàll na. Ñi war a toog toog nan. Affaire de gox la. Élection locale bokkut ak élection député, bokkut ak ay élection présidentielle. Fii ku fi toog, askan bee la wóoru teg la. Buñ la wóolutul teg la, damal ci njëkk ak teraanga te bañ a indil nit ñi, wala ngay jéem a dox ci maay nit ñi, wala ngay jéem a indil nit ñi ay pression yoo xamante ni mooy loolu. Kon ñi ngi ñaanaat muy ñaari camp yépp, opposition, pouvoir, nanu respecté askan bi. Respect dafa baax. Tey daf loo xamante ni ñëpp dinañ ci ànd, wala li ëpp ci nit ñi, parce que pour nga def dara ñëpp ànd si sax amul, mais li ëpp 99 wala 95% yëpp ànd ci li nga def. Ab leader, am njiit, noonu nga war a doxee. Kon ñu ngi ñaan le président na xool li nga xamante ni bu ko defee ñëpp dinañ ci gis seen bopp te du fi jur ay coow, mu def ko. Affaire de parrainage yi, nan ko xoolaat bu baax. Man moom musuma nanguy parrainage, parce que depuis yow li la fal sax du parrainage. Ay parrainage falu la, ay parrainage falu la, parrainage falu la, falul ñi nga fi fekk, falul ñeneen. Pourquoi système boobu mun ñu koo doxal te gën koo aar, gën a leeral? Nan lañu jékki-jékki bëgg indi ay parrainage ci dëkk bi nii comme ça? Ku ne am nga droit taxaw samp sa ndënd laaj mi. Ku ne am nga ci droit, wala daa am ñoo xam ne ñoo ko war a waruñu leen ko. Loolu jaaduwul. Ba pare nan yamale ñëpp, nan yamale ñëpp. Gis nga tey jii ñi ñuy jox réew mi, ñi ne gis nga tey jii le cas de le dafa bëri ay cas kaaw Bougane ak yenn leader yoo xamante ne dañoo am seeni société fii, nga xamante ne bi ñu koy taxawal xalaatuñu woon sax dugg ci affaire de politique, taxawal seeni société ba toll fii dam yëg ni war nañ mën a laaj réew mi pour gën a yaatal liggéey bi nu bëgg a liggéey ci réew mi. Voilà, genre yooyu danoo war a doon ay nit ñoo xamante ne da leen a war a doole wala mais fii koo fi gis mu jël alalam ñëw investir, bëgg na réew mi avancé, bëgg na réew mi avancé. Kon tey jii ñooñu da leen a war a dooleel, mais war ñu leen a teg yenn ba ni mer di indi yenn yi. Kon muy Bougane di keneen ak keneen koo xamante ni bëgg na dem ci campagne yu mu bëgg na leen bàyyi ñu dem ci campagne. Bu leen population bi wóoloo far leen, c'est ça quoi. Mais nekk nii di xool ñiy dem campagne ak ñi dul dem campagne, mën na indi frustration wala mu indi loo ci réew mi loo xamante ni jaaduwul. Kon loolu ñu ngi ciy woowaat ñëpp, di delloo si waat ñëpp ñu respecté ñu, nañ leen respecté population bi, parce que yéen falu leen seen bopp, population bi ñoo leen fal. Kon respecté leen population bi. Ci seen yenn conférence de presse yi ngeen di def, ngeen si sóoraale population bi. Lu ngeen di wax, ngeen toog xalaataat ko, xalaataat ko te mu jëm ci intérêt population bi. Population bi ñooy fal, population bi ñooy folli. Fii mënoo fee luubal luubal ba population bi buñ la bëggee teggi, dal lay teggi, dal lay teggi à 100%. Kon mbir yi nañ ko teg ci yoon ba bés boo fi jógee nga doon koo xamante ni di nga fi jóge, nit ñi bàyyi la ci jàmm. Loolu moo doon loo xamante ni mënoo ñàkk ñu def ci tey chronique, waxtaan bu xaw a gàtt rek pour fàttali ñenn ñi. Di leen jox dig daje semaine bii di ñëw ci seen yeneen chronique. War nañ waxtaan tamit ci li nga xamante ne xew na au niveau de Thiès, ci yenn maire yi bëgg a jëlee ci yenn bërëb yu liggéeykaay yi, place yi nu ne. Dinañ ci gën a def yaatal, parce que ñii ñi ngi naan du yoon, ñii ñi ngi naan yoon la. Ñun dinañ ci gën a def yaatal ak suñu jàngat. Di leen jox dig daje semaine bii di ñëw fii ci Thiès Events. Jërë ngeen jëf.